Ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Waa Conseil constitutionnel daal di nañuy joxe seen dogal, daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la député yu féetewoo ci opposition bi dugaloon foofee ngir ñu daal di neenal luñ daal di réintégré kii di Ousmane Sonko biir Assemblée nationale. Ba loolee daal di sabab ñu daal di koy tabb président de l'Assemblée nationale. Si li ni mel, waa Conseil constitutionnel daal di nañuy biral akum dogal si bi nga xam ne ñoo ngi daal di xamal képp que ne dañoo incompétent, daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la député yi daal di féetewoo ci opposition bi daal di dugal seen biir kuréel googee. Ndax ñoom ne sàkkuteef waa opposition bi bokkul ci li nga xam ne seeni prérogative la, maanaam ñu àdd si li ni mel du seen sañ-sañ. Ndax ne ñoom si domaine élection lu fa nekk seen rôle moom mooy ñu daal di contrôler régularité des élections, waaye tamit daal di amal proclamation des résultats. Waaye ne lépp lu daal di jëm ci akub domaine administratif ci réewu Sénégal, loolee ñi nga xam ne ñoom la daal di concerné, ñooñu ñoom ñoo war a daal di àddu si li ni mel. Nee nag domaine administratif mun nañ cee daal di àddu bu fekkee ne ci période électorale lañ daal di nekk, te akub administration daal di amal loo xam ne mun naa daal di sabab élection yooyee du jaar yoon. Ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne réintégration kii di Ousmane Sonko bañ koy amalaat biir Assemblée nationale, ne li ni mel daal dinay fekk ñu daal di amal élection yi ba fàtte. Donc ne li ni mel du akub période électorale lañ daal di réintégrer kii di Ousmane Sonko, te ne li ni mel moom moo sabab ñoom dañoo incompétent daal di àddu daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la député yu féete woon ci opposition bi dugaloon seen biir kuréel googee.